Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Jërëjëf ci seetaan bi ak topp bi. Xibaar yi ci gàttal ngeen koy amee ci seen chaîne HD 221 TV. Ñu leen di ñaan rek ngeen wéy di abonné, ñu wéy rek di leen jox xibaar yi wér te wóor. Ba tey rek ñu ànd ak yéen ci armée nationale bu Sénégal. Ñoom ñooñu kat àddu nañ ci wàllu politique bi. Kii di colonel Moussa Coulibaly yëkkati rek bind benn note daal di koy jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo séq politique bi, muy ñi nekk ci nguur gi ak wujje gi yépp lay waxal. La mu leen xamal nag du leen rek lu dul wàllu politique bi daal nañu ci génne armée nationale ba mu set wecc. Képp kuy wax na nga ko génne, na nga ci génne armée nationale ngir rek intérêt peuple bi yépp, waaye tamit ngir intérêt nation bi yépp. Ci loolu nag ñu daal di nemmeeku ne moom moomu kat ci ay kàddoom yemalu ko foofu rek. Gannaaw ba mu waxee ak ñi nga xam te ni ñooy acteur politique yi, wax na tamit ak ñi nga xamante ni ñooy waa société civile, ñoom ñëpp la ko boole. Ñu ne daal, mu ne daal armée nationale bi nañu fexe rek ba daal di koy bàyyi mu nekk ci diggante bi di def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam, waaye tamit di doxal bu baax a baax ay mission am ci débat politique yi, ñu génne ko ci ba mu set wecc. Note boobu nag mi ngi ko génne gannaaw bi ñi nga xamante ni ñooy waa Yewwi Askan Wi daal di defee seen communiqué di yëgle ne rek dinañ amal ab manifestation ni ki 3 avril bi ñu jëm. Ab manifestation rek la ñuy amal. Kii di Ibrahima Seck nekk coordonnateur bu Forum Civil, moom àdduna ca rek daal di bind ca page am. La mu wax nag du leen rek lu dul moom kat d'accord na bu baax a baax ak ki nga xamante ni mooy colonel Moussa Coulibaly. La mu bind moom Ibrahima Seck nee na d'accord na ca te ànd na ak moom bu baax a baax. Nee na daal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci politique bi, muy nguur gi ak kujje gi yépp ak état ak société civile bi sax, nañu fexe ba lii di armée nationale nañu ko génne ba mu set wecc ci débat yi nga xamante ni ay débat politique la. Mbokki li moo nekkoon li gënoon a fës, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.